Salaamaaleykum mbokk internet yi, tey ñoo ngi fii seen chaîne MDS TV di leen dégtal seen émission Tea Time, comme ni leen ko waxee woon, heure du thé, ñu koy def chaque 2 semaines, ki leen koy présenté di seen xarit Maga Pro. Tey nag dañoo am gan bu mag boo xam ne kenn dootu ko présenté fii si Louga loo, moo ngi wuyoo si tur Dil Jazz. Dañuy dem bàyyi ko mu nuyoo askan bi. Dil Jazz, salaamaaleykum, ginnaaw bi ngeen nuyoo.
Waaleykum salaam. Yee waa MDS TV, ñu ngi leen siyaar, di leen sawdaat, di rafetlu émission bi bu baax, parce que lii lu nice la quoi. Mais nuyoo bi maa ngi siy jiital samay boy saay, xam nga booy nga xam si ni dañu yàgg a get Dil quoi, di ko topp fond fu ne, maa ngi leen jiital ci nuyoo bi.
Dil Jazz, ginnaaw bi nga nuyoo askan bi pare, bu ñu nee Dil Jazz, tur bi dafa wuyu si wàllu hip hop wala xam-xam la si hip hop. Te wàllu hip hop day cadre bu yaatu, am na ñoo xam dañ koy def pour passe-temps, pour kii di quelque temps gis booy di ko def ni ñuy def. Am na ñoo xam dañ kaa def loo xam ne carrière la, parce que xoolee comme loo ay ñoom nit dof ak yooyu. Tey ma la doon laaj sama première question ba xam yow game bi da nga see dugg pour passe-temps wala da nga see dugg def ko carrière boo xam ne boo sañoon mu gën a yaatu fi mu toll nii.
Yeah, question boobu dinaa ci sawar di tontu, parce que Dil jàpp naa ni ba muy dara nekk booy ba léegi lépp lu muy dem ci ngëm la koy demee, te hip hop bi jàpp naa ni nekkul loo xam si ni dama ciy def passe-temps, jàpp naa ni lu ma gëm la te lu ma gëm ni dinaa ci avancer la.
Boo xoolee di Dil Jazz ay son ni muy tegee yooyu noonu, ñu bëri dañ naan Dil dañ koy bindal wala daa am ñu nekk si ginnaaw yooyu. Ma doon laaj ba xam yow daa am ñu nekk sa ginnaaw di la bindal, di la encadré, wala yow say moyen bopp ngay demee.
Non, Yàlla def na Dil kenn mosu koo bindal quoi, Yàlla def na loolu lépp li nga xam si ni man maa ngi koy yóbbu studio di ko gérer, Yàlla def na sama moyen laa koy daasee quoi, maa koy bindal sama bopp.
Waaw, boo seetloo am na sa son boo xam ni bu ma juumul yow ak Papisco yéen a si ànd. Léegi son boobu ni mu demee, dañoo bëggoon a xam ba xam yow dañ la da nga see ñëw en tant que invité wala son boobu ni mu demee.
Waaw, loolu dama ciy sawar a tontu parce que sound boobu noonu ñu bëri dañuy ñëw di ma laaj naa ma Dil sound bi nu mu demee, mais sound bi man maa génnee sama xaalis, man maa fay bu invité di am moom laa invité. Benn sound bi samay 16 mesures yëpp, deux bars yëpp man maa ko bindal sama bopp. Deux, troisième question bi mooy moom si wàllu boppam dama ko woo teeloo ko samay référence aussi tamit am na neneen lu mu def, mais ñu lépp loolu concerné wuñ quoi, parce que li si kanam raw li gët te incha allah dinañ teg yeneen ñu gën a xaat yooyu.
Tey yow ba nga dalee génne son ba léegi, ñaata son nga génne yoo xam ni gëm nga ni yow lii nii boo xoolee réalité la quoi, ak yow ban son moo la gën a neex, son boo xam ne da ngay toog mu marqué la fi événement yi nga def yëpp?
Waaw, am na sama benn troisième sound bi nga xam si ni demagul studio quoi, mais toog naa ay cons lu ma deux cons muy kamak kasa jombul kenn. Boo xoolee ñëw naa foofu noonu ni kaa yéegloo ma door naa ko foofu noonu, gars yi apprécier ma xam ne son bi son bu nice la, mais bëggoon nañ koo génnee, mais sound boobu dafa tomboon ak virus bi quoi, te mook virus bi defuñu nenn quoi. Parce que ins boobu tamit nekkul woon ins boo xam si ni lu ñuy génnoo son la, parce que ku ni son da nga naan actualité, te actualité mooy li nga xam si mooy liy dox ci nga war a génnee mu ànd ak jamono bi. Te sound boobu noonu mooy sound bi ma gën a marqué ci samay son. Mais bu ma xoolee samay son yi nga xam si mooy yi ma génnee muy bul xoof, parce que bul xoof dama cee am lu ma neex, dama ko cee génnee, man ci laa yëg ni man génnee naa sound, te sound boo xam si ni man kese lay doon. Bul xoof tax na tey ma gën a mën a am fit, parce que bul xoof waxuma kenn, sama bopp laa doon waxal. Dama ni maa ngi yow bul xof, teel maay gi bul xof, suñ ko seexee di nga off, wala sax yow da nga dof, ndax bro mënoo koo off, ndax MC yëpp laay saaf, nee nga sax da nga coof, yaa ngi may bëgg a soof, ema side for ego hip hop la ñuy bégge.
Waaw.
Yeah, parce que sound boobu noonu dafa nekk sound bi nga xam si ni daf ma gën a marqué samay sound, parce que jàpp naa ni gën na ma yokku fit, gën na ma yokku fulla, gën na ma yokku fayda, ma xam si ni yoon bii ma jël du yoonu caaxaan quoi. En même temps tamit dinaa ci dem waaw ci xel mu tey, te incha allah dinaa am ndam indi ko ñu salaam.
Tey bu ñu bëggoon a xam Dil Jazz en résumé, ñu ne Dil Jazz tur bi Dil Jazz, Dil Jazz mooy lan?
Waaw, en même temps question boobu dinaa ci sawar a tontu.
Parce que dil bi dafa jaaxal lu bëri, mais jàpp naa ni saay du ma dëkkee dil bi du leen jaaxal quoi. Te am na ay questions yu nga xam si ni du ma ci sawar di xoot quoi, parce que Yàlla defoon na ñu gën a nekk tout tànk, xam nga, doon def ay tooxi duuna, xam nga, mais yooyu yëpp passe la woon ci suñu live, dañ ko tourné teg ko ne tur bi jàpp naa ni foofu la jugee quoi. Moo ñu nekk ay boy di def ay tooxi doona, façon dil bu ne ñu teg ko, génnee som, xam nga, dem dóor fii dil, affaire yu demee noonu, foofu la tur bi jugee quoi.
Léegi yow tey, yow sa fan si lay seetaan ak yooyu, bu ñu la bëggoon xam en réalité, nan lañ la mën a xamee si hors rap bi?
Waaw, ci hors rap bi niñ ma mën a xamee bëri na ci yenn côté. Mën naa ne sound yi ñoo ngi fi, sama gars yi ñoo ngi koy bëggee. Dëgg la nag, waroon nañu mën ko gën a yaatal quoi, ba képp ku si mën a jot jot ko, mais loolu ñu ngi ci liggéey bi ak sama boy yi quoi.
Yow kon buñ déggee comme boog yow say son génnagul Louga, fii si Louga la yem, kon waa Louga rek ngay bégal, amugoo moyen boo xam ni wala yow instant bi am ngay projet yoo xam ne say son yaa ngi xalaat ñu génn extérieur, génn hors Louga quoi. Est-ce que yow yaa ngi si tànk yooyu?
Non, soo yaa ngi falaay, son yi ñu ngi falaay, son yi ñu ngi dem ba fu ne. Samay booy yi nekk Ndar dañ ñu ngi ciy jot, samay yeneen booy yi nga xam si ni ñu ngi cité ñu ngi ciy jot. Dañ koy képp ku nga xam si ni waaw xam nga dil wala mooy loolu quoi, sound yi boo ci bëggee jot da nga ciy jot. Aussi tamit sound yi ñu ngi fu ne quoi, mais boo déggee man la ni ñu ngi si job bi pour gars yi mën sa ñëpp jot, parce que ñu ibbi benn site bu nga xam si ni boo bindee dil lii ak lii, xam nga, nga dugg foofu noonu, nga recherche son yi, nga jël ko. Exactement loolu lañ la wax ni loolu moo amagul quoi, mais sound yi moom mu ngi dem, mu ngi fly.
Tey nii comme tey bu doon man maa koy tàppe nii, ma bëggoon kaa tàppe nii, bu dee Dil kese lay bind instant bi, Dil ak lan complet bi lan la? Dil kese la wala Dil ak daa am lu si tegu?
Non, du dil kese, non, Dil Jazz la quoi, Dil Jazz la, Dil Jazz from LG. Waaw, gars yi nga xam si ñoo nekk ci programmation bi doon ko jóob, loolu lañ confirmer quoi, Dil Jazz from LG.
Ab site la nii, da nga am sa site bopp wala seen YouTube bu ko bëgg a def ba nga xam ni ku si jaar mën naa am say son yooyu?
Waaw, job bi bu paree nekkul benn chaîne YouTube, nekkul benn site, dañ koy partager quoi. Fépp nga xam si ni war nga faa mën a dugg am sound Dil Jazz, da nga ko fay am incha allah.
Yow ban année nga commencé dugg si wàllu hip hop? Ban année nga xam ne yow nii yaa ngi commencé dem ay studio, di commencé bind son, di dóor? Tey boo doon ban année nga xam ne yow jàpp nga ni ak bii nga commencé jël sa yoonu bopp, ak ba nga dalee nekk ci hip hop ba léegi, ba xam am na benn mag boo xam ne moo la jiitu woon si aar, su mel ne ñi nga xam ne ñoo dëkk Louga nii, koo xam ne mës na laa woo wala leen nii pour jàppale la?
Waaw, di fii ju beneen maa ngi koy nuyuwaale ci loolu noonu. Dafa nekk sama benn grand bu cool, grand bu baax, grand boo xam si ni su may def lii ak lii ak lii dinaa mën noo dil lii ak lii. Dëgg la sax, am na loo xam si ni mosuma ko génnee sama làmmiñ quoi, mais tey dama la koy leeral. Bëggoon naa fee génne benn mixtape, mais moom moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma teel na, bu ma sañoon da ngay door lii ak lii, parce que dafa nekk grand bu cool, nekk sama grand boo xam si ni man li ma jàpp lu baax rek la ma yéene quoi. Moom bokk na ci grand yi nga xam si ni dañ may jàppale. En même temps Papisco bi may soog a door, xam nga, ñëw bëgg a rap, ñëpp xam nañ ni rap dafa metti. Ah, di nga ñëw bind fii, bind lii ak lii, xam nga, te doo respecté temps bi, lu neex ngay bindee, xam nga. Mu teg ma si axe ba xam ba ma xam ni lii ak lii ak lii la ñu bindee, lii ak lii ak lii moo bokk ci rap. Ñaari grand yooyu dama leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di leen nuyuwaale. Ñoom yaa ma gën a xam, jàppale nañ Dil quoi si début bi.
Ah, noonu la. Kon Dil lañ amoon tey suñu plateau. Léegi dañoo bëggoon nga tàggatoo, nga tàggu sa fan si, tàggu ñu lay seetaan, ñu xam Dil mu ngi si jàmm. Mais est-ce que yaa ngi préparé son boo xam ne yow bu génnoon nii da nga yaakaar ni gars yi fii yaa leen mën quoi?
Waaw, ñu ngi préparé ay projet yu gën a tàkk, ñu ngi préparé ay projet yi nga xam si ni wax dëgg fa Yàlla bu génnee waa MSAD yëpp dinañ xam ni tey jii nii seen doom màgg na, te seen doom nekkul ci yoon bi nga xam si ni yoonu fo la quoi. Waaw, parce que seen doom dafa jël benn yoon bu nga xam si ni da cee demee ak ngëm-ngëm quoi, te incha allah bu sound yi génnee dina fay.
Waaw, comme yéen a ko déggandoo, yéen ñi ñuy seetaan, Mais Dil, sànq say wax dégg naa nga ni am na son boo xam ne yaa ngi ko rënk di ko préparé, génnagul. Mais comme teg nga quelques mots, bu ma sañoon léegi nga may ñu si bégalee ko sa fan si nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, ñooy bégee Dil Jazz.
Waaw, ok, question boobu dinaa ci sawar. Yaa damaa rawati woon booy li nga foog di loolu, maa ngi nii fas naa am ñu ko gëmal woon, bàyyi ma gaay yi ndax ma la jël kil. Ah, est-ce que fil nga foog ñu wax ni dama leen a bett? Dama dugg ci game, gaay yi fàttali ci biiti rab tegu ci bit jàpp ma jàngal la diwul yi nag maa toog ko fii ni nga ay ca waay teg si bëggee ja waay yaa nga yàgg jëm ci bind dinaa la gindi waay li may bind dafa xaal doo ci jégg jàll gay gaa ngi nii toog raabu buuru àll dafa jaar yoon bu dëgg rek ma daal di xàll nga gis imbécile daaj ci bopp saa bi rek di mbobu yaa ngi daaj ci koona bi ay ati at dem la gow yaa ngi nii rab ba sono ma ni nga amoo fa law yàgg na toog na gaay naa ma sa rab dafa law ma dem ba xam ne kàddu gi nag dafa
Neex na, neex na, neex na. Waaw, c'était votre émission Tea Time, seen xarit, seen mbokk, seen rakk doon leen ko dëgtal, ñu gën kaa xamee si Maga Pro. Ki ko waroon def nag niga la, mais dafa am benn quelques empêchements, mais xam naa émission bii di ñëw dina indiwaat ak invité am. Ngeen xamee ko noonu. Dëkk looy tàggatoo?
Waaye li may tàggatoo di leen siyaar, di leen bég up yéen waa MDS, parce que li initiative bu nice la quoi. Xam nga aussi tamit di ziare samay boy side yi, maa ngi ziare ñoom Zo, ñoom Aada, ñoom Thierno, ñoom Baye Cheikh, bàyyiwuñ kenn quoi, ñoom Is ku lim jum quoi.
Dil Jazz my name. Aha. LGY wa. Waaw waaw.
Maa ngi ziare waa Arbul Criminel yëpp, bàyyi ma kenn.
Dil sele mine di ko tina rap dëgg laa fi inda tinak mic bi su ma ko teewee di nga yow nga dëgg fa law bu garaaw. Bàyyi leen ñu mbele mbele parce que hood bi maa ci raw. Nee nga yow la parfait, Yàlla du la xir ci lu rafet. Bëgg naa nga gaw sa size, yaa ngi kaas di toj kaas size bi yëpp nee nañu nice. Kaay ñu ànd ñu teg lu nice. Yow mu gën fee metti maa da fokk duñ ko fàtte. Siisu maani yuuxu aalu dil fëgg dugg soo ko mënee wax ko ko su daajee wan ko ko ñu bàyyi baatu gannaaw nit lañ duñ ay njannaaw. Ñëw tey di ma wax démb jàngoo te amoo bopp jàllal di mënoo bokk noo danga fekk ñu sukk. Wolof dani xale bu loxom sete mën a bokk kiy mag teewul dama koy tekki tempo ba mel ni grand kamak. Jarul nga naan yaa ma mag parce que mosoo def yëfi mag. Jël sa bopp def xale mais yàgg yàgg di nga jaaxle. Maa ne nga yow bul dof teel maa gi bul xof su ko seqee di nga off wala sax yow da nga dof bërëw mën a koo off. MC yëpp lay saaf na nga sax da nga coof yaa ngi may bëgg a soof. Ema side forever hip hop la ñu bége may teg ngay tëb na la dal ngay bég dil sell mine hip hop lay bége. Maa ne nga yow bul dof teel maa ngi bul xof. Bismillahi dama ko jël ma daa ci baatu ema side ni nga duma ci dellu ginnaaw foo ma fekk damay fight bu desee lu dul hardcore fa aw ma jël la teg ci koor mën a rap te bëri gàtt ma ni nga ñoo la gën a for bu desee ga ay ak dil noo ko ma ci jàpp naa la téegal hip hop bi man la loof non non maay ki koy yéegal ema side.